Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuils de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Lo 2S. Ma xool leen, ma ni Fils de Balla, Diène Kaïré ko gën a taxaw quoi. Bi ma leen gisaatee, d'accord ma ba tey woon tey ci Fils de Balla, mais Fils de Balla ndekete daf ñu nëbb. Mi ngi liggéey, mais yaram bi. Wax na ma ko, nee na ma da ngeen di jaawale yaram bu rafet ak doole. Man xëy na sama yaram mën na bañ a rafet, mais am naa doole te loolu nangul naa ko ko. Ndax bi mu duggee ci géew bu wane na ko. Ñun nag lii lañ ci soxla. On n'a pas besoin de ñoo xamante ni dañuy dégg wax am nuñ ko jëlee. Fils de Balla bi mu daanee, maa njëkk ci moom, daf ni ma dama laa déglu 2 jours avant combat bi, yow laa doon seetaan. Te live bi ma def, dama ne Diène Kaïré li ma gis moo war a mën Fils de Balla. Loolu laa ko waxee carrément. Ma ne Fils de Balla d'accord ma parce que ay entraînement am gis bëgguma loolu. Mais ndeke mi ngi doon liggéey. Ci yaram bi la te comme bis ni ki tey comprendre naa loolu ci moom. Ñu wax ko ni yoonam gën na ko defar. Fils de Balla dafa bokk ci làmb. Yoonam gën na koo defar. Fils de Balla Géejawaay bu weesoo Balla Gaye, ñoom Lac de Guiers rek mag ñi, moom moo ci topp, mooy magu xale yi. Mooy champion bi. Kon nañ ko gën a jàppale, mooy baaraasu Balla Gaye. Fi mu toll gën na taxaw nag doon baaraasu Balla Gaye. Balaa ñu bari di bëree ci Balla Gaye dañuy bëree ak moom. Te moom Fils de Balla dañ ko war ci war a boole, ci la bokk. Fils de Balla Moussa Ndoye waay.
Mu mel ni xaaral, gars yi jàpp leen ci.
Waaw, ñu def nànk rek ñun ñëpp.
Mu mel ni Zarko jigéen di woo ko benn yoon, ndax saa yu ñëwee ci combat sotti la ay affaire am, bëre waat, tey wane waat na boppam ci làmb. Mais Zarko ak jaxase làmb ci mikaay yeeg yu mel tey wane waat na.
C'est un ami moom. Te loolu benn la. Ak yeneen ak yeneen, te du moom kese laa ko amal ci mbëri, chaque jour ma wax ko. C'est-à-dire des relations yoo xamante ne ni dafa jiitu man sama liggéey ci làmb. Ndax ñoom ak sam papa la. Yu bëri yu ñuy sàmm ci seen diggante ak sam papa lañ koy sàmm. Mais aussi man ma ñëw ñu doon samay morom, ñu xam rek ñu bokk maayen di tolloo ci lu bëri. Amu ci kenn ku ñu faral. Amu ci kenn ku ñu faral. Ñoom ñëpp lañ yemale. Waaw moom, mais moom.
Ci biir bëre bi, ci biir bëre.
Non, nii la mel.
Gris Bordeaux, yaakaar naa c'était la deuxième fois ñu gis ni mu daanu wël ñu gan jaaxal.
Ba mbër toog ci kawam.
Mbër toog.
Parce que Zarko bërekat la. Waneegul boppam. Li nekk ci moom waneegu si dara. Li nekk ci moom ci bëre waneegu ko nii, te ci cour des grands bii muy dugg dina fa def li fa Modou Lo def de. Waaw. Athlète la. Zarko athlète la. Li nekk ci Modou ci
Rawatina confiance.
Ku Modou daan dama lay fooyee. Zarko athlète bi, forme bi, tolluwaay bi, xeex, façon de xeex bi. Loolu yëpp boo ko xoolee da ngay xam ne Zarko athlète la, ku jar a bàyyi xel la ci làmb. Tijji na buntu ba. Dañ ko tijjiloon, moo am ay saagu 200 millions ak cent. Ñu jox ko ci benn ci saag bu ndaw bi. Mu génn dem bëre ceeg Gris Bordeaux. Dugg na ci biir néeg bi, Balla Gaye Siteu ku daan Zarko ngay bëreel. Zarko Sa Thiès revanche combat la. Zarko Eumeu Sène combat la. Yooyu yëpp ay combat la. Na Zarko dugg na ci biir VIP yi. Tapha Tine, Zarko Tapha Tine. Ah, Tapha Tine daa njool de.
Mais gars yi ñu
Mais Ama Baldé, avant muy dem, Ama Baldé Franc. Ama Baldé Franc ñoom aussi.
Ama Baldé Franc. Ama Baldé Franc. Ama jaay na bés bi. Non, yaa xam te wu ma nañ jël suñu temps, ñoo ko fa am. Ama Baldé Franc. Ama jaay na bés bi ba pare. Moom ak Franc wane nañu ay moroom lañu, ay xale lañu. Def nañu li ñu war, songoo nañu. Dañ leen a waroon a indil sër ñu contact. Ñoom ñaar ñu foo, waaw. Lamb la, dañuy foo rek, te xale yi ñoom loolu esprit boobu la ñu yor. Ama da nga gis mu saaga Franc, da nga gis mu dépassé ko. Li muy def yëpp pour jaay lambam la.
Loolu lañ foofu lañ toll, ñu ngi jaay seen bés. Ñu wax leen ni ñoom ñaar le 16 février ñoom ñoo ñu indiwaat fii, incha Allah. Ñu ngi koy xaar te le 18 bii di ñëw, le 18 janvier, ñoom ci lañ def seen jàkkaarloo bu njëkk 2STV. Incha Allah ñu ñëw, ñu fas yéene waxtaan, jàkkaarloog askan bi, wax ak ñoom, wax li ñu bëgg encore une fois ci bés bi. Ñu fas yéene jaayaat bés boobu rek mu demaat ci kaw.
Balla Gaye mu mel ni mayul Siteu dara.
Waaw, moom jikkoom.
Samay génération ngeen léegi dootuma leen bàyyil dara, lu ngeen wax ma xëpp ci kaani, wane na ko.
Jikkoog borom pax. Ñoom Balla Gaye li leen ñoom Yékini magee, ñoom magee wuñ ko ñoom Siteu. Ñoom Balla li leen ñoom Tyson magee, ñoom magee wuñ ko ñoom Siteu. Ñoom moo ñoom Siteu ay tofo lañ rek, ay morom lan. Moo tax combat bi muy bëreel, Siteu moom ko fonk bés bi la. Dafay préparé ji. Combat bu am solo la ñuy bëree. Waaw, te combat la boo xam ne Siteu il faut mu daan ko impérativement. Te daan Balla Gaye dafa am lu mu laaj. Daa laaj dëggal sa bopp. Daa laaj taxaw ci biir géew bi bëre. Daa laaj wane ay argument technique, ndax Balla kenn du bëreeg moom ci caaxaan. Ndaanaanu bërekat la. Moo tax Siteu am na combat bu am solo. Na ko préparé, na xam ni combat bi muy bëre si, supporter mi dootuñu ko pardonné dara. Comme que man jiñ nañ ma tarkindaay. Ñun tarkindaay dootuñu ko may dara. Waaw, combat bi dañ koy laaj mu dem bëre ji, xeexi. Loolu la war a def.
Moom Siteu.
Moom Siteu, parce que moo ko Balla Gaye n'a rien à prouver devant Siteu. Niveau yi du benn, carrière yi du benn, te palmarès yi du benn. Balla est très loin devant Siteu. Mais c'est à Siteu de prouver. Contre Papa Sow dafa ni woon moo ma dàq lépp. Damay wane. Na ko wane waat. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Code bi kañ nga koy décoder?
Ñu bàyyi noonu rek.
19 20.
19 20. Kon yéen siboo leen. Bàyyi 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 mu sedd. Xam ngeen lépp, xam ngeen lépp.
Mais moo ñi
Sim ngeen ko rek. 19 20 mooy 19 20. 19 lu si topp.
20.
20.
Nekk see bëgge.
Muy bëreel, Siteu moom ko fonk bés bi la. Dafay préparé ji. Combat bu am solo la ñuy bëree. Waaw, te combat la boo xam ne Siteu il faut mu daan ko impérativement. Te daan Balla Gaye dafa am lu mu laaj. Daa laaj dëggal sa bopp. Daa laaj taxaw ci biir géew bi bëre. Daa laaj wane ay argument technique, ndax Balla kenn du bëreeg moom ci caaxaan. Ndaanaanu bërekat la. Moo tax Siteu am na combat bu am solo. Na ko préparé, na xam ni combat bi muy bëre si, supporter mi dootuñu ko pardonné dara. Comme que man jiñ nañ ma tarkindaay. Ñun tarkindaay dootuñu ko may dara. Waaw, combat bi dañ koy laaj mu dem bëre ji, xeexi. Loolu la war a def.
Moom Siteu.
Moom Siteu, parce que moo ko Balla Gaye n'a rien à prouver devant Siteu. Niveau yi du benn, carrière yi du benn, te palmarès yi du benn. Balla est très loin devant Siteu. Mais c'est à Siteu de prouver. Contre Papa Sow dafa ni woon moo ma dàq lépp. Damay wane. Na ko wane waat. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Code bi kañ nga koy décoder?
Ñu bàyyi noonu rek.
19 20.
19 20. Kon yéen siboo leen. Bàyyi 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 mu sedd. Xam ngeen lépp, xam ngeen lépp.
Mais moo ñi C'est le bëggee.
Sim ngeen ko rek. 19 20 mooy 19 20. 19 lu si topp.
20.
20.
Nekk see bëggee.
Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuils de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra,